Messieurs, dames, très chers internautes de Albourakh Events TV ak B Pro Média, mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom moo di kër l'icône de la danse sénégalaise. Kooku moom mooy Fatou Waré. Moom nag tey moom moo dégg alxayri du mu doon loo xam ne sénégalais yëpp bàyyi nañ seen ay yitte tey ñëw fi nga xam ne moo di Kër Massar ngir ànd ak moom ci fête bi. Ki ñu toogal nii nag moom mooy waajuram bu góor, mais c'est un grand patriote parce que gis naa ko mu takk li nga xam ne moo di bracelet Ousmane Sonko. Papa, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Mais patriote nga de.
Waaw, patriote laa moom. Waaw, patriote bu mag sax.
Kon de xanaa bëgg ngeen neex na yéen a yor réew mi de.
Waaw, xam nga nag man dama nekk nit koo xam ni musuma politique, mais li ma dugal si affaire patriote yeeg yooyu, c'est parce que dama gis nit ku ñu tooñ, dama gis nit ku ñu tooñ, jaay ko doole bu méttee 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 méttee, di ko sosal, di ko waxal loo xam ne ni dara nekku ci. Adduna bi yëpp dem ba xam ni kii liñ koy waxal dara du ci dëgg. Te man dama mës a contre injustice, bugguma injustice, mooy li ma gën a bañ sama àdduna. Loolu moo ma tax ma am amour ci Ousmane Sonko et son parti là, Pastef. Adhéré wu ma fi sax, mais patriote laa si jikko. Looloo tax ma ànd ak moom. Mais musuma élection yi voté naa, moom laa voté, ñoom laa votel, Diomaye laa votel, mais musuma, à part moom, Ablaye Wade laa musa sànnil benn yoon carte, c'est en 2000.
Tey yi ñuy may sa doom Fatou Waré, mu doon koo xam ne nekkatul ku ñuy présenté ci réew mi à travers liggéeyam, fecckat la mais aussi animatrice la ci télé ak rajo. Donc tey ngay woy juróom wu góor ba mu juddoo, li nga doon xaar ci moom moom mooy tey jii bés bi, maanaam ñu dem ba mayee ko mu sëyi. Tey bi nga mayee sa doom Fatou Waré, yan témoignage nga njëkk a def ci moom?
Waaw, li may njëkk a def si moom mooy Fatou Waré fecc dafa nekk si deretam. Man au départ j'étais pas d'accord.
Lu tax d'accord woon?
Parce que showbiz bi li ci nekk dafa bëri ci ay inconvénients. Te man papaam du ma xale quoi, parce que boo demee ba am 64 ans dootoo xale. Dox naa, voyagé naa, def naa, jàng naa, gis naa lu nekk. Showbiz bi xam naa nu mu demee, mais d'accord ma woon. Mais bi ma demee nag ba ma di dem, affaire di dem, affaire di dem, affaire dama gis lim ciy réalisé. Ci laa ko woo, ma ñëw benn jour, ma ne ko dama lay ñaanal pour lii nga nekk nii nga réussir si. Mu toog, ma toog, yaayam toog, ma wax ko loolu, yaayam ñaanal ko, ma ne ko demal. Depuis boobu man bon, li ma si gën a neex si moom mooy musuma ko dégg si lu ñàkk fayda. Am na fulla, am na fayda, fonk na ay waajuram. Gis nga, man du ma jooy seen yaay parce que ñoom sumay doom ñoo tax dañ ma taxaw taxawaay boo xam ne nii mënuma la sax wax. Surtout moom Waré dafa am yërmande si man. Lu ma bëgg loolu la bëgg, lu ma bañ waxu si dara. Mun naa ni la man moom bu may Fatou Waré bi may teggil dépense boobu, dama nekk sama digg doole sax, am doole, am xaalis. Mun ma: "Papa, je t'en prie, sama yaay lu mu la laajee dépense, lu jëm ci dépense, bu ko ko jox. Man maa la à partir d'aujourd'hui." Loolu ëpp na 15 ans. Mun ma: "À partir d'aujourd'hui maa la yoral sa dépense su kër." Depuis lors moom mooy joxe dépense, man mooy jënd ceeb sama kër, mooy jënd dëwlin, mooy fay courant, et jusqu'à présent ci jigéen nekk showbiz loolu yombul. Te man mosuma ko dégg ci benn scandale. Doo doxuma parce que suma doom la. Bu fekkoon dafa mel ne noonu aussi dama koy wax.
Yaa ngi wax, mais tu as les larmes aux yeux, dafa mel ni.
Man li may wax ni suma xol la jóge, moo tax dama koy ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm, fu mu jëm rek mu am jàmm. Loolu moom man maa la ko wax, te fu mu jëm dana am jàmm.
Dafa mel ni ngay waxee ni da ngaa wéet te demagul.
Waaw, c'est vrai, mais nag xam naa ni moom nit la koo xam ni du ma mës a bàyyi. Xam nga ñun doo doom jur rek lañ ci am, xamoo ku muy jëriñ. Te jigéen surtout, tôt ou tard day dem. Yow jur rek nga ci am, yar, préparé. Moom fu mu mën a dem léegi, yow boo ko mayee rek Sa responsabilité jeex na si moom. Jëkkëram mooy léppam. Yàlla na nag mu fekk kooku muy sëyal nekk nit ku baax ko moom, ba mun ko bàyyi ba nga xam ne dina mën a toppatoo sëyam, toppatoo ay waajuram. Loolu daal laa koy ñaanal, di si ñaax jëkkëram. Man teguma ko dara jëkkëram.
Relation ak Boubacar Diallo, ñu bëri nee nañu woon moom moo koy maye parce que mooy papa, moom da koy wax ci télé bi. Donc tey jii nii, relation ak Boubacar Diallo?
Bon, xam nga, man Boubacar, su ma la waxee dëgg, benn yoon laa ko mës a gis, mooy bi yaayam gaañu, mu ñëw jaale si ma. Mais dama ko yàgg a topp. Jamono boobu mu ngi nekk Walfadjri, moom ak son meilleur ami Jules Junior, ñuy def benn émission bu ñuy wax Ataaya, Ataaya Walfadjri. Ma leen di topp, ñu nekk ay jeunes yu intéressant. Boubacar, man dama doon njort toujours ni kii dina mës a réussir si li mu nekk, parce que il est social. Dama ko yàgg a suivre aussi, muy def ay lu baax ci jumaa yi, di dem ci ay paa yu jumaa yu xaw a doy waar, mu réfectionné, defar, indi ay tapis, di tëgg ay rajo, affaire doomu. Loolu yëpp ma koy suivre avant Fatou Waré di ko xam. Bi mu xamantee Fatou Waré, man dama sant Yàlla, parce que dama xam ni dina ko dimbali et puis dina ko gën a ñaax ci àdduna ndax intelligence am. Moom Boubacar, dama koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla fay, parce que man gis naa lu mu def sama doom quoi. Bëgg na ko, fonk na ko, yërëm na ko. Fatou Waré moo ma ko wax, te man xaw ma ko ci fen quoi. Fatou Waré sama doom la, lu ma wax rek dama koy gëm, parce que lu ma mus a wax rek gis naa ko. Digganteem ak Boubacar, relation bu ma neexee noonu vraiment musuma ko am. Waaye amul, amul, amul. Dama koy ñaanal moom Boubacar, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lépp lu mu yóotu yàlla na ko jàpp ci daraja yonent bi.
Ndax dénk borom këru Fatou mi nga xam ne moom nga ko jox sa doom?
Waaw, li ma koy dénk mooy man suma njaboot leen rek laa bëgg si ñoom. Ku ma yoral na ko yor, xam ni jigéen la, mu yërëm ko. Mais Fatou aussi dama koy dénk ni ko sa borom kër boo demee na ngay wéy si ay waawam, bu la jaaralee si yoonu baax rek topp ko, parce que loolu lañ fi am. Man dama ko xamal ni ko man sama responsabilité ci yow fii la yem, sa jëkkër léegi mooy sa lépp. Man nag cëru waajur kenn du ko dindi, delloo ma cër bi rek yaa sa jëkkër. Man bu ma leen gisee ak bu ma leen gisul, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Fatou Waré, ku sañoon yaayam fekkee bés bi tey, waaw, mais fekkee wu ko.
Waaw, yaayam dafa mës a bëgg loolu, ndaxte dafa daan wax Waré ni ko bis bu la Yàlla mayee bés nga xam ni am nga yaay ju riche, te dëgg la. Mais nag Yàlla li ko neex lay def, moom moo def ba tey fekke woo. Maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd ci Touba, yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe ci daraja yonent bi. Mais c'est très difficile, may gis nit ñi, moom sax pour mu gérer ko c'est tout un problème. Mais nag dimbali ma rek ngir Yàlla, ma fi wax ji quoi, parce que tu as compris. Voilà, loolu la. Waaw, fi mu ne nii mënut ma wax quoi. Sama xol.
Kontaan nañ papa, baal ñu yem foofu.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay leen. Jërëjëf, jërëjëf.